10 ans demoo kër yaay, demoo kër papa. Fi nga toog ngay toog. Donc bi ma delloo Saint-Gabriel aussi, je ne me retrouvais plus à Thiès. Et j'ai dit que je veux retourner fa ma xam. Ci laa dellu lycée Gaston Berger.
Ah.
Mooy
Parce que déjà ci école publique nga jógee Kaolack, ñëw ci école privée catholique à Thiès.
Non, à Kaolack j'étais à l'école
privée Medina Baye.
Non, donc Medina Baye laa def primaire. J'ai fait l'école publique au primaire.
D'accord.
Mais à partir de la sixième, dañ ma yóbbu collège Pie XII. Parce que sama oncle aussi dafay yemale ay doom, yóbbu ma privé.
Ci privé bi.
Ba troisième. Mais comme dafa bëggoon ma des privé, daf ma mujj yóbbu collège Saint-Gabriel à Thiès, où il y avait un second cycle. Mais un an laa fa def, je ne pouvais plus m'adapter dans l'environnement. Je suis retournée à Kaolack, c'est là que je suis allée, ci laa dem lycée Gaston Berger, def fa première ak terminale, am bac, doog a dem université de Dakar.
Voilà.
Donc loolu aussi lu ma bëggoon leeral la pour wane ne Kaolack, je suis kaolackoise de cœur, mais je suis thiessoise D'origine, de naissance.
D'origine.
Mais moom la ñuy gën a sentir en Thiès bi.
Et tout. Waaw, parce que en fait sama Thiès, sama nijaay bi nga xam ne muy woon Kaolack sax, il est rentré à Thiès, fonctionnaire la woon Kaolack, ab di liggéey moo ko fa yóbbu woon. Moo ñun tamit on est tous retournés. Moi, en 2008, j'ai décidé de retourner à Thiès, de louer ma maison à Dakar, maak sama borom kër, dem ñibbi Thiès. Loolu bokk na si lu bëre loo xam ne aussi sur le plan politique indi na ay réeroo sama biir ak xëj na sama gaañi daal, sama gaaña woon.
Voilà, non, defe naa loolu baax na, loolu baax na quand même ci ay leeral.
Waaw, ñu xam ko.
Parce que ñun ñoo xam lu tax ñu insister ci parcours bu atypique bi nga xamee ni am nga ko, yow honorable député, nekkoon député, nekkatoo député, mais toujours honorable Hélène Tine, pour jigéen ñi surtout nekk ay tout tànk di seetaan, xam ni am jom et puis nangoo nekk jàmbaar dès le bas âge, loolu rek mooy tax nga mel comme Hélène Tine ëllëg. Bu ñu tàmbalee nag, dañuy jël mbir mi wala waxtaan bi, wax naa ko sànq ak Barthélémy, tasaare ko ci ñetti ponk ak yeneen yoo xamee ni mënees nañu ko cee dugal. Adja Binta, defe naa yow la ñuy tàmbalee, yow la ñuy jox nga ubbi baal bi ci laaj yi nga xamee ni bëri na ñu fas yéene ko laaj Hélène Tine.
Oui, la reine du jour.
Waaw.
Alors Hélène, maa ngi lay delloo nuyoo bi. Di xam nga li xew fan yi moom, gis nañ ko, mooy mbir bi nga xamante ni mooy mbiru Ousmane Sonko. Du ñu ñëwaat sax ci fee yi, mais li mu jur, gis nañ ko démb, dëkk bi ba démb ba léegi seddul. Ñu ngi rajaxe fu nekk. Ñuy wax ne opposition bi, gis nañ ñu luñ ci wax, nee nañu c'est moom si boppam ba njëkk ne c'est Macky Sall qui est derrière tout ça. Opposition bi tam nee nañu lii yëpp c'est pour museler davantage, tëj gémmuñu opposition bi, moo tax ñu indi mbir mi nga xamante ne teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko bi nga xamante aussi c'est pendant devant la justice, te Assemblée nationale enclenché na procédure levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko.
Waaw, laaj bi moom mënutoon a ñàkk. Ndax li ñuy wax élément de contexte la. Mais entre parenthèse, Binta, sañ nga de.
Ci laa def.
Bon, pare daal, yéen a ngi wax sànq ku fi nekk buur ak jaam. Tey nag am ngeen reine ak roi, man ak Barthélémy.
Garaawul.
Ñoo fi toog. Kii di roi bi, man may reine. Ah.
Pape, bul nangu loolu.
Yéen ñett, yéen ñëpp ñu yor leen yóbbu nag. Te bu may dem da ngay yóbbu si.
Bàyyi ma sagal ko, gan la rek.
Waaw, nañ ko bàyyi.
Voilà, comme gan la, ñu sagal ko rek, garaawul.
Donc pour revenir sur l'actualité, damay njëkk a wax ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla seddal mbir mi, di ñaan Yàlla aar Sénégal, ndax lii ñu gis dalul xel. Jar na tiit depuis démb, ndax ñu ngi toll ci contexte bu difficile boo xam ne fitna gi nit ñi di dund ci mbas mi rek doy na. Buñ ci bëggee dolli beneen fitna, dafay metti. Moo tax maa ngi ñaan kilifa diine yi, di ñaan kilifa aada yi pour ñu addu ci mbir mi, wax ci, di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy les différentes parties, aussi bien muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal, parce que nee nga Sonko tu joxoñ na ku mu jiiñ, ak moom tamit mi nga xam ne xalaat na ne dañ koo Tooñ, ñu delloo ci xel yi, xam ne buñ amee ñun ñëpp yéene ci Sénégal, nañu fexe ba tabax Sénégal buy taxaw.
tooñ.
Moom mu ngi wute jël réew mi, te xam naa ne bu doon jël réew mi, du ndaw, du ñaanul Yàlla yor réew moo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe.
Réew mu ñu saax-saaxe ba pare. Ki muy jiiñ tamit muy président Macky Sall, ñaan na Yàlla génnee fi génnin bu rafet, ndax li mu def moo ëpp li ko dese ci jal bi mu toog. Donc man je lance un appel vraiment, parce que sénégalais yi tiit nañu. Bi may ñëw am na ñu bëri ñu ma woo ne ma il faut que ngeen wax ñu fitna bi. Mais léegi nag lan moo xew? Lan moo xew mooy dañu yeewu ne dafa am jigéen boo xam ne dafa ne Sonko def ko tooñ. Maa ngi wax sànq ak sama xarit Farsar Sow, nga xam ne on a longuement cheminé ensemble. Mu ni ma ñu ngi ñuy interpeller, man ak yow ak jigéeni Sénégal yi ak organisation de défense des droits des femmes, lan la ñu wax ci xale boobu nga xam ne tey kenn waxatu ko, ndax ñu ngi wax problème bi def nañ ko problème mu politique. Donc man it maa ngi interpeller les organisations de droits des femmes. Ñoom lay njëkk a jox bal boobu, parce que man dama liggéey Agence canadienne de développement international pendant longtemps. Organisation yu bëri yu fi juddu, yu fi nekk di xeex ak yelleefu jigéen, gunge naa leen wala fekkee naa seeni liggéey, te xam naa loolu yóbbu na Sénégal fu bëri. Maa ngi leen di wax ni que aussi ñoom man interpellé nañu, mais ñu nit ñu ngi leen di interpellé. Maintenant, lan moo xewaat sur le plan politique? Sur le plan politique, am na benn leader politique de l'opposition muy Ousmane Sonko. Tey xalaat na ne loolu beneen citoyenne yeewu teg ko ci mbiram, ci ndoddam, te tey kenn mënul wax ne amul présomption d'innocence. Am na présomption d'innocence tant que yoon attewu ko ba wone ne li nga xam ne moom lañ koy waxal am na wala amul. Man je dis qu'il est innocent jusqu'à preuve du contraire. Donc dal la ñuy woote. Maintenant, ah, li tax tiitaange am mooy lan? Mooy bu fekkee ni que moom député la, ñu ni dafa am luñ koy tiwmaal, nañu wuy ji yoon, mais nañu jaar si li yoon santaane. Maanaam yoon su ne dafa am mbubbu Malaanu kirlaay.
malaanu kii.
Nañu jaar ci yoon wi nga xam ne moom la ñu santaane pour ñu mun ko woo. Mais li xew mooy ñu yeewu rek dikk, waruñ ko yónnee convocation te mu am malaanu kirlaay, parce que loolu dafa nekk de fait violation wu disposition loi organique bi nga xam ne mooy porter règlement intérieur de l'Assemblée nationale, buy wone ne député bi balaa nga koy woo dafa am fooy jaar ak moom pour nga mun koo woo pour atte ko, surtout bu nekkee en session. Donc li xew barki démb, li xew démb nga xam ne yónnee nañ convocation boobu, tax ba ay waa këram fippu, ñu fekkaat leen fa, mu nekkaat violence ci contexte boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi vivre violence su mbas mi. Pour man xalaat naa ne nekk na loo xam ne gënul si réew mi te warutoon a am, ndax bu fekkoon ne waa këram yi sax dem nañ ne dañ koy seeti, ndax xalaat nañ ne ñu ngi koy atte ñàkkal wala di ko bundu xatal, mais su fa police demul di indi ay fitna, xëj na kenn du dara du xaw. Ah, bu ñu xaaroon tamit ne ah, kii kat dafa am malaanu kirlaay, nañ ko jaarale yoon, comme li ma dégg ñuy wax, bien que man am naa ci lu ma ciy àddu, parce que ñun tamit Sénégal il faut que ñu xoolaat suñu bopp. Maa ngi interpeller aussi njiitu réew mi, parce que am na loo xam ne bu amee war nañ ko xool bu baax. Dindi malaanu kirlaayu député dafa commencé banal ci dëkk bi depuis que Macky Sall est au pouvoir.
Ñu ne nañu
Depuis que Macky Sall est au pouvoir, dindi malaanu kirlaay def fi commencé banal. Ñun suñu 12e législature njëkk nañ dindi malaanu kirlaay yu ñetti député, muy Ousmane Ngom, muy kii nu mu tuddati, Ablaye Balde ak Oumar Sarr. Ñu dindi seen malaanu kirlaay, ay député lañu woon. Ablaye Balde non nekk, Ablaye Balde nekkuloon suñu législature. Si c'était Ablaye Balde, Oumar Sarr ak Ousmane Ngom, muy ñetti nit. Ñu dindi ko, ñu jóge fa dindi basu Barthélémy Dias. Muy ñun suñu législature rek dindi nañ ñeenti député seen malaanu kiirlaay. Ñii ba ñu toog ak léegi dindi nañ basu Khalifa Sall, ñëw nar a dindi basu Sonko, muy juróom benn, lépp ci nguuru Macky Sall. Te gëstu bi ma def mooy Ablaye Wade benn malaanu kiirlaay lañ fi dindi, mooy basu comment il s'appelait, député bi nga xam ne dafa amoon problème ak waa Arabie Saoudite ba ndeysaan mu gaañu, Alkali Cissé.
Te Alkali Cissé nekkoon dans la majorité.
Oui.
Mu nekk ci majorité bi, am problème ak ay saoud ak waa Arabie Saoudite, ñu demandé ne nañ ko juger, ñu dindi ko alors qu'il était de la majorité. Kooku lañ mës a dindi. Est am na bu ñu amoon contentieux ak Moustapha Niass ak Moussa Tine, mais dañ ko mujj bàyyi. Ndax dégg naa Ablaye Wade dafa ne bu leen ma fi indil dindi malaanu kiirlaayu député opposition. Macky Sall nag, bi mu fi toogee ba léegi, ñooñu ñëpp ma lim, ba muy dindi seen malaanu kiirlaay, opposition lañ nekk.
Mais
ñoom ñëpp, juróom benn yëpp waa opposition lañu, ñu dindi seen malaanu kiirlaay. Moom waa këram kenn moo fi dañ fi naroon. Moom su bëggoon wone ne amul tëddaay, tëddeewul njaaxaanaay ci wàllu woowu, mooy Bougazelli ba ñu ko jàppee ci mbirum faux billet, au lieu mu ni ko démissionnel, dafa waroon wax ne jaar leen ak moom fi ñu jaar ak député yëpp, ñu dindi malaanu kiirlaayam.
Parlementaire.
Ñu dindi ko, dem àtte ko.
Justement.
Mais nag tey tu vois que dafa am luy tey xel. Loolu nag su amee ci réew, ñuy dem ba di wax ne ndax dinañ utiliser justice bi ou non contre ay opposants, bu boobaa lii mu jur mooy fitna bii, mooy nit ñi dañu bëgg justiceal seen bopp.